Internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci kër ñoom Ouleye Mané, suñu xarit bi nga xam ne tey lañ ko doon maye. Ñu toog ak yaayam, dañ koy bàyyi mu nekk internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Bu ñu paree rek mu defal ñu témoignage ci doomam bi nga xam ne mooy Ouleye Mané.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, du nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Waaw, di nuyu àdduna bi yëpp nag ci barke Sidina Muhammad.
Jërëjëf yaa booy. Tey ñiy maye sa doom Ouleye Mané, dina ñëw sax ci témoignage bi nga xam ne jot nañ ko yëkkati sànq, waaye yan kàddu yu seede nga yëkkati teg ko sa doom ji?
Ouleye Mané, xanaa dellu sant Yàlla rek ci Ouleye Mané. Waaw, Ouleye Mané dafa nit koo xam ne nit ku baax la, ku yaatu sax, ku am yërmande ci ay waajuram, nangoo uuf ay rakkam tamit. Waaw, Ouleye Mané man moom lu ma mun a wax ci moom sax du ma ko fa mun a fàttaliku ndax mbaaxaayam. Waaw, ku oyof na, oyof na xol, te li alalam moom ak yëpp a koy bokk. Waaw, du ko boole ak kenn, képp ku ñëw rek ci nga bokk. Waaw, wax dëgg Yàlla nag, xale bu yaru la. Waaw, xale bu yaru la, ku ma yar la.
D'accord. Alors dégg nañ témoignage yi nga xam ne jot na fee jaar ci ay détenu politique wala sax ñi nga xam ne ay journaliste lañu, ñu koy yëkkati di ko teg sa doom. Loolu lan la def ci yow?
Ah, xam nga commencement bi daan na ma metti. Waaw, waaye bu ma ko wooye mu ne ma: "Yaay, dalalal sa xel. Boo déggee ne jàpp nañ ma sax yóbbu ma kaso, bul déplacé wu. Waaw, boo déggee ne jàpp nañ yóbbu ma kaso sax, bul déplacé wu." Man ko xam naa ko, waaye fi mu ne nii yëf yi dafa tëradi, yëf yi dafa tëradi. Damaa bëgg sa wax sax yenn saa yi nga koy xaaw a apaisé wu. Waaye xam nga rek ñun joolaa ñun ñoo mel noonu. Ñun lu ñuy wax dañuy jaar ci digg bi, duñ ko dëngal. Waaw, te moom kàddoom dafay xaaw a dëgër moo tax. Waaw, waaye Ouleye Mané, wax dëgg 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 dëgg, maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Tolloon na ci ay guddi mu nekkoon ci ay jafe-jafe ba ñu ko jàppee moom Ouleye Mané. Guddi yooyu yaa booy, bëgg naa nga ñëwaat ci, fàttali ñu ko tuuti ci moment yu doy waar yooyu.
Moment bu doy waar boobu sa man Casamance la ma fekk tamit. Waaw, parce que biñ ko jàppee 2 fan ba 3 fan nangul ñu wax ma ko, ba rakkam bi Aïcha moo ma mujjee woon ne ma: "Yaay, dafa am loo xam ne dafa am de, waaye Ouleye dong la koy nëbb." Ma ne ko: "Ouleye mi fi jógee barki démb?" Mu ne ma keroog bu mu yegsee ci ëllëg si la affaire bi am. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Ouleye mu ngi gendarmerie." Ma ne ko: "Ban?" Mu ne ma: "Bu Colobane." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu expliqué ma affaire. Mu ne ma: "Waaye depuis barki démb." Ma ne ko: "Ba heure bii ngeen doog a ma woo di ma ko wax?" Mu naa ma ne ko: "Amul problème, bu subaa bu soobee Yàlla maa ngi ñëw." Guddi googu yëpp nelaw ma bilaa, dafa mel ni damay lépp naka tudd lem jour yi rek pour bët set gaaw a jot ba ma tegu ci yoon bi. Bu ma ñëwee, bi ma ko gisee jaabante bu metti bi, ma ne ko metti woon na ma trop. Waaw, metti woon na ma, waaye nag man dama moon yaakaar ne dina fa génn ak jàmm. Waaw, parce que deful lu bon. Waaw, deful benn dara loo xam ne lu bon la. Waaw, xëy na nag am nga xale yi kafa kaf kafoo di mbalagante, looloo ko indi lii. Xamutoon ne lii dina ko ci fekk, waaye du mbonaayam, déedéet.
D'accord.
Du mbonaayam.
Alors Mass Mboup mi nga xam ne xam na Ouleye, mi ngi koy wax sànq, nee na xeetu proposition bu nekk ci jamono yooyu Ouleye jot na ko, waaye terewul benn yoon mu changé trajectoire, maanaam ci wet bi nga xam ne moom la nekkoon. Valeur yooyu nga inculqué sa doom, fulla jooju, fayda jooju nga def ci sa doom, ba tey nga war koo maye tey jile, yaa booy.
Xanaa am ci mbégte, am ci mbégte bu baax a baax. Nit ku gore la. Toujours dama koy naan nit ki da nga war a gore, wet gore, ah, wetalu ko gore. Ma ne ko képp koo xam ne mar naan dina la tax naan petit bu robinet ubbee nga rus de. Toujours fi nga teg sa tànk bu ko teggi, incha Allah rabbi. Mu ne ma: "Yaay, xalaatuma ko def sax, xalaatuma ko." Mu ne ma: "Tey bu ma neexoon sax ma taxal tabaxal la sato, waaw, jiitu wala tabax la kër Dakar, jëlee la Casamance delloo si la, waaye duma ko def." Ma ne ko: Bu yàgg ba nga def ko. Waaw, lu la ci fekk rek nga accepté ko, xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaw, parce que ci jamono boobu lañ toll. Waaw.
Alors tey moo ñu muur ko tey, je pense que am nga benn conseil boo koy jox, ndax nag ñu bari ñu ngi taxaw di wax ay wax bari na lool. Yow mi xam sa doom, jur ko ci farat si Yàlla ak seen su Muhammad, ban conseil nga koy jox tey jii?
Ouleye Mané, Ouleye Mané dina sëy.
Dina sëy.
Waaw, sëy dina sëy bu fu sëy yem.
Ndax doomu sëykat la.
Waaw, loolu moom xam naa ko. Te man muñkat laa, te xam naa dina nekk muñkat. Te Ouleye ku mun a muñ la tamit. Waaw, ku mun a bës xolam la ci lépp nag. Moo tax ma ne la ku mun a uuf njaboot la. Parce que ku mu dem booy uuf say rak, di leen defaral lu nekk, ba tey ñoom ñëpp tekki.
Ku am jafe-jafe.
Waaw, ku am jafe-jafe mu taxawu la. Moo tax ma ne la sëykat lay doon te dina sëy. Waaw.
Jërëjëf yaa booy.
Jërëjëf yéen tamit.
Jërëjëf.
Kii sama balaa maa sëy papa kii ñoo doon ànd ñii ñoo fekkee yëpp ba tey. Waaw.
Ndax jëkkëram moom lan ma bàyyale. Man bi may sëyi, jëkkëram moo maye. Ma nekk ci moom nag. Wuudee mii di Ouleye Mané ci sama kanam la juddoo. Wax dëgg Yàlla, Depuis xale la baax, ndaw mi am 1 an, 2 ans. Waaw, gis nga li ñu ko jàppee ni, wallahi lazi laa la wax, bañ ko wanee laa ne Ouleye Mané mii nii la doon fooy bi mu nekkee xale. Ci foo nii rek la ko jëlee ba tax lii ko topp topp ko ba mu war a tëddi kaso. Mais du nekk loo xam ne soxorul, iñaanul, oyof na, loo ko teg mu tegoo ko, macha Allah. Man dañ koy ñaanal rek bésam bii, Yàlla bu yaakaaram tas, Yàlla na ci njaboot, njaboot gu barke, bu doonoo ndayam ji, ndam rek lay am incha Allah, ci kaw ci kanam ci lu baax. Te gëm naan dina ko nekk, ndax wax dëgg Yàlla nekk joolaa rek c'est quelque chose. Yow joolaa nga rek dara la, rawatina nag nga am yaay, yaay ju baax, yaay ju gën, yaay ju nangu lu raar, macha Allah. Moo tax dama koy ñaanal moom mi di sama tante, di sama mag. Chaque jour dama koy ñaanal. Sama doom taw, sama caat bu jigéen, moom mii laa ko tuddee. Wallahi lazi, sànq rek maa ngi ko daan chaque jour mu laajte la, moom mii laa ko tuddee. Ma di ko sant di ko gërëm, borom këram ma di ko sant di ko gërëm ak Ouleye Mané mii tey. Aïcha sama kër la nekkoon ba avant muy am jëkkër tubaab.
Yaa koy ñu ngi lay nuyu baax di la ndokkale. Tey ki nga may ne sa doom bu jigéen mooy Moussa Badji, di borom këru Ouleye Mané. Ñu ngi dégg ñu ngi wax naan juróom ak ci juróom ci juróom benn at yaay nan ngaa conseillé rek ñu ngi taw
Ah, Moussa Badji moom, man maa tax mu xam Ouleye. Sama jëmm bi moo tax mu xam Ouleye. Te buñ ko gisee tamit, daf ko gisate ne ma, maa mu ne ma, mu ne ma damaa bëgg nga may ma sa doom ji. Ma ne ko kii, ma ne ko kii dee doo ko commencé carrière boobu tam duggagul sax. Waaw, dégg, waaw, déedéet, boobu mu ngi Touba, xam nga Touba FM lañ ko xaw ma. Waaw, xam nga foofu la amoon problème boobu, mu ngi ci foofu. Ci laa ko ne kii dee doo ko commencé carrière am, bàyyi ko mu dem ba ci kanam. Te ba pare xale yi sax kenn mënu leen a maye, ñoom ñooy maye seen bopp. Man du ma tàmmal doomu jëkkër. Sama doom mooy seet ku ko doy. Bu ma ne kii laa bëgg, mu wóor ma ne moom mun na ko yor, ma ne ko am du ma ci am benn problème, parce que lalu sëy dafa xat, nit ki da nga koy may ku mu bëgg. Waaw, wax dëgg Yàlla na mu ciy topp. Waaye Ouleye moom commencement bi moom wax dëgg Yàlla dafa doon daw, ñemewutoon. Waaye Yàlla def ren mu ñëw foofu, bu mu feebaree ma indi ko rek, waa ji ñëwaat foofu rek fekk ko fa rek. Xam naa ñu après mu wax, ñu waxtaan, ñu jubóo. Man comme ni sax teelu ma ko yëg. Waaw, teelu ma ko yëg. Man kañ laa ko yëg? Vendredi laa ko yëg. Ne ma ñii dañuy yónnee ci sama papa. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, jubóo ngeen? Mu ne ma ne ko kon baax na, yal na ci Yàlla def ndox.
Jërëjëf mama, yal na sëy bi barkeel.
Amin, amin, amin.
Sëy bi barkeel. Jërëjëf.
Du yaa leen man.